Fidèle Sénégal 7, salaamaaleykum yéen nga xamee ne saaxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen, mais mbégte lay doon aussi saa suñuy jàkkaarloog suñu ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Tey ñu am mbégte jàkkaarloog koo xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne nii mën naa ni yu bëree bëri bëri suñ ko xamul, buñ ko gisee rek moom daf ñu ci jox ay leeral yu bëri, di ñu jox aussi ay conseils yoo xamante ne nii ku ci jaar rek incha Allah dañuy xam ne jaar nga ci yoon bu baax. Kenn ko nag du kenn ku dul Gaydel, du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak internet ci balaa ñuy tàmbale. Gaydel, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Di kontaan bu baax a baax a baax ci teew si plateau bi. Di ñaan lépp lu ñu fa wax rek mu nekk njëriñ, macha Allah.
Amin amin. Ñu lay baalu àq ci weeru koor bi, di baaluwaale aussi internet ci àq.
Man mi sax war naa leen a baalu àq. Maa ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan sunu borom mu boole ñu baal. Waaw, yoo xam ne àq moom dafa sew. Parfois nga wax nit lu ko métti te doo ko yëg, wala nga wax nit mu blessé ko te doo ko yëg. Waaw, xañ na du suñu coobare, ndax bu ñu sañoon du ñu wax mukk luy gaañ doomu aadama. Kon ñu ngi baalu àq askan bi yëpp. Sonal naa leen, macha Allah.
Macha Allah. Gaydel, lan mooy àq?
Waaw, àq nag dafa sew de. Waaw, bari na lu nit jàppewul àq fekk àq la. Bari na lu nit di def jàpp ne lee du àq, fekk tamit loola àq la. Àq dafa tàmbalee ci ñi nga dëkkal. Ndax da ngay Àq dëkkandoo.
àqu dëkkandoo.
Ndax àq ci ñi nga dëkkal, maanaam ñi nga dëkkal ci seen biir kër la àq tàmbalee, dem ci àq dëkkandoo, dem ci àq askan wi. Bu ci nekk rek dafa am àq boo xam ne dafa am.
Mais ñi nga dëkkal duñ sa ay dëkkandoo.
Ñi nga dëkkal am na, xam nga say dëkkandoo mën nañoo jàpp ne mooy ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaarlool kër, ñoom nga dendal kër. Waaye ñi nga dëkkal say bokki bopp lañ nga dëkk ci seen biir, mën nañ ko jàppee sax dëkkandoo. Waaye ay ñi nga dëkkal la, ñi nga dëkkal ak say dëkkandoo ak say dëkkaale. Yu ci nekk dañoo am. Bu nekkee ñi nga xam ne dangaa dëkk ak ñoom, dangaa war di sàmm àq bi dox ci sa diggante ak ñoom. Parce que parfois nit mën naa dëkk ci benn kër, am yu sew yoo xam ne daf koy bàyyi te xamul ne yooyu noonu àq yu doy waar lay doon. Ndax da nga gis koo xam ne day nekk ci biir kër tey, bu maanaam kee toog fee, kee toog fee sax, kee di togg sax muy xeeñ kee sax, loolu àq la. Àq bu rëy.
Di togg sa biir kër.
Ki sa biir kër, kee nekk fële, kee nekk fee, kee di togg, kee di togg.
Mais togg bu xeeñul nag du neex.
Mais maanaam sàmmoo xet gi ba nit ki mën koo jot, wala nga xam ne kii amu ko, nga génne ko ba ci Nga génne ko ba ci bit, maanaam di ca def lenn la ba mu koy sentir, ba mu koy yëg.
Nga tibb jox ko.
Te nga xam ne kii amu ko, loolu àq bu rëy la. Àq bi nga xam ne dafa dox ci sa diggante ak nit ñi ak ñi nga dëkkal mooy nga wan leen yar ak teggin, waaye sàmm àq gi nga xam ne moo war ci seen biir. Parce que bari na ñoo xam ne Sénégal lii tax bu ñu nekkee ci mbedd mi du ñu mën a jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet, daa nuyoowul ci seen biir kër. Parce que niñ war a sàmmee nañu dëkkal duñ ko def. Ki jur doom dafa war a am àq bu war ci digganteeg moom. Doom ji dafa war a àq bu ko war ci digganteem ak baayam. Soxna ak borom kër, àq dafa war ci seen diggante.
Mais waajur aussi dina amal doomam, dina amal doom
Foofu laa jëm. Tey par exemple ñaar ñuy sëy, am na àq bu sew boo xam ne nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Parfois sax ci biir sëy bi ñu toog nekk ci biir néeg bi, am kenn koo xam ne day def loo xam ne day déranger moroom ji. Jàpp ne Fa laa jëm, jàpp ne jàpp ne Sew sew boobu noonu kooka naqari na ko mu di ko def.
Loolu tam àq la. Ah kon ñun ñëpp xam naa moom dañuy mujj rek.
Mu jàpp ne en tant que couple rek la, loolu àq bu rëy la. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek te neexul nit, àq bu rëy la. Fi ne boo nekkoon ci bërëb bii nii sax, teg fa ay jàng, ay jàng laa wax de. Ba nit ñi di ko dégg, donte ka ne lu baax la sax, nit ñi bu ñu koy dégg te neexu leen, àq la.
Gaydel, bu fekkee loolu lépp àq la moom, ñun fu ñu jëm?
Àq yu Àq moo sew, àq moo sew, nekkul tuutee tuutee tuuti.
Ñun chaque jour ñu tooñ di.
Te képp koo xam ne yoreel nga ko àq, da nga ko ko fay.
Noo koy fay?
Ëllëg yow boo ko fayul tey, di nga ko fay suba. Xam nga àq bi dox sa diggante ak sunu borom, àq boobu boo baaloo Yàlla, Yàlla jéggal la ko. Suñu borom moo ne Ñëw leen ci man ngeen baalu ma, ma jéggal leen.
Loolu suñu diggante ak suñu borom.
Léegi nag uute na ak àq bi nga xam ne dafa dox sa diggante ak say moroomu doomu aadama. Wax nga doomu aadama lu ko naqari, muy àq bu dox ci sa diggante ak moom. Baalu woo ko ba mu faatoog moom.
Bari na fi ah.
Wax nga doomu aadama àq boo xam ne dox na ci sa diggante ak moom, nga wax ko lu ñaaw lu ko metti ba pare topp Topp ca ginnaawam di ko def lu ne, àq booba di wëy te baalu woo ko ko ba mu faatoo.
Loolu mooy réccu dina fekk jëf wees. Mais am na ñoo xam ne mën nga leen amel àq, baal leen, duñ la baal tamit. Loolu tamit lan lañ ci wax?
Waaw, Bu la baaluwut, bu la baalut, ba léegi àq ba danga ko la koy topp.
Ah non, nga baaloo nit ki nga xam ne amal nga ko àq, nga ñëw baalu ko àq, mu bañ la baal.
Ba léegi àq boobu da nga koy toppal, yaa ko tooñ.
Ah, mais baalu nga ko.
Mais boo ko baaloo te baalu la.
Ah, doy na waar de. Loolu tamit war nañ ko xoolaat de.
Da nga koy fay. Xam nga tey par exemple ki nga xas ba def moom da koy neex rek mu ne la baal naa la.
Wala baalu ma la.
Donte kay nag tooñ di baale moo gën. Ndax dañuy wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne saa yu ko nit tooñee mu mën a baale. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne du gis mukk ci nit loo xam ne lu ñaaw la wala lu sat lay doon. Lépp lu ko nit wax rek mu am grandeur u jéggale. Di nangoo tuubal nit ñi ba pare di leen tuub, maanaam di fexe ba pare di bañ a lor nit ñi, te képp ko lor mu nangoo jéggale. Lu ko nit def lu mu metti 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 mu muñ ko ngir jëmmi suñu borom. Kooku aljanaam day yomb. Parce que boo demee ba nga xam ne yow loroo nit ñi ba pare ngay bàyyi nit ñi di la lor nga di ko muñ. Kooku noonu ku ko gën amul. Damay wax ne nit ñi boo bëggee dund ak ñoom, da ngay wattu di leen lor te ku la lor nga jéggal ko. Wattu di leen tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko. Wattu di jëflante ak ñoom jëflante bu ñaaw te ku jëflante ak yow jëflante bu ñaaw nga jéggal ko. Ku la tooñ jéggal ko, ku la wax lu ñaaw baal ko. Di leen suturaal. Day wattandiku di Xaawi seen sutura.
Surtout sutura.
Lépp loo xam ne nit da koy ñaawal ci sa diggante ak moom, yow nga jëm ko rafetal, ndax àdduna yàggul.
Sutura.
Kon àq boobu noonu nit ñi di war di wattandiku te di ko war di bàyyi xel, dafa nekk loo xam ne lu ama am ama am am solo la, soxna Jaari. Moo xam ci mariage yi, moo xam ci sëy yi, moo xam ci dëkkandoo yi, moo xam ci ñi nga dëkkal.
Ci waajur yi.
Ñépp ku ci nekk dafa am àq boo xam ne waajur yi, àq boo xam ne da nga koo war di sàmm te da nga koo war di téye te da nga koo war a fonk, fexe ba nekk nit ci nit ñi. Tey bañ a jëflanteeg sa bopp, yow nekk nit yow sa bopp kase. Da ngaa war a fexe nekk ci nit ci nit ñi. Am na ñoo xam ne Da ngay nite.
Ne nit mooy nit da ngay nite.
Am na nit ñoo xam ne maanaam nekkuñu nit ndax nitewuñ, te nit ku nekkul nit du nit. Koo xam ne lépp lu mu gis jàpp ne Nit am.
Nit dafa am, nite am.
Koo xam koo nit koo xam ne lu mu gis jàpp ne war na koo wax, xoolut lu ci naqari nit, xoolut lu cay neex nit. Koo xam ne saa yu gisee doomu aadama jàpp ne kii war naa mën yëkkati kàddu bu ñaaw wax ko ko, xoolul ba xam ndax dina ko blessé wala du ko blessé.
Wax ju ñaaw.
Te fi ne gis nga am na ñoo xam ne buñ la gisee maanaam ñoom dañuy jàpp ne lépp luñ jàpp ne war nañ la ko wax rek war nañ la ko wax.
Loolu njaay dañ koy wax, dañ koy woowee dëggu, kon du dëggu.
Déedéet, maanaam xam nga dëggu maanaam mooy yow dëgg ci sa bopp, dëggal ci nit ñi, waaye dëggu ci sa nit, dëggu ci sa kanam. Bokkul ak nag maanaam nit koo xam ne dafa sañ.
Sañ wax.
Dafa sañ.
Sañ wax, waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañoo sañ wax. Tey buñ la fekkoon fii nii dañuy jàpp ne lépp luñ gis ci yow wala lépp luñ la war a wax rek war nañ la koo wax. Xalaatuñ ne fii respecté nañ la, xalaatuñ ne fii jox nañ la cër, xalaatuñ ne fii buñ la fa waxee am na ñoo xam ne mën nañ ko gisee ne. Ñoom dañuy jàpp ne lépp luñ jàpp ci yow rek ak lépp luñ bëgg a wax ci yow dañ koy wax automatiquement. Duñ ca xool nga di ca mer, duñ ca xool nga di ca bëgg, duñ xool ku la cay xalab, duñ xool ku la cay ñaawal.
Doy na waar.
Moo tax wax naa ko képp ku naan la sama xarit nga, te saa yoo leen wéetoo mu ne dalaa bëgg di xool lu la neex, te boo leen demee ca nit ñi mu xool nu mu la yàqee, kooku bu ne
Waaw, parfois waaw, loolu day am, day am.
Nit day jàpp ne
Am na ñoo xam ne dangay ànd ak ñoom, nekk ak ñoom ci jàmm, mais boo demee ci ay biiri nit dañ lay jéem a wàññi.
Dañ lay jéem a wàññi ak di la jéem a vexé.
Li ngay wax noonu am na.
Am na ñoo xam ne fi ne saa yoo leen toogee li seen yitte mooy di yëgal seen bopp di la wàcce. Ñoom chaque jour jàpp nañ ne seen pouvoir buy nit ñi di wax sax dañuy xool ñoom nu ñu wàccee nit ñi ci sa nu ñu la wàccee ci kanamu nit ñi, yëgal seen bopp. Yëgal seen bopp. Waaw, moo tax am na ñoo xam ne buñ la fekkee nit ñi di wax ci yow lu baax, fi yëgu waxuñ, fexewuñ ba nit ñëw di wax ci yow lu ñaaw, du ñu bëgg.
Youssou Ndour way na ko.
Waaw, buñ la fekk buñ la buñ fekkee nit ñi di wax ci yow lu baax, fi yëg nit ñi waxuñ ci yow lu ñaaw, du ñu bëgg. Bul sonn, mais ba àdduna yu tukki lu ñaaw rek la ñuy bëgg di gis ci yow, du ñu mas a gis lu rafet ci yow.
Doy na waar.
Buñ gisoon nit ñi di wax ci yow lu baax, dinañ fexe daan ne ah moo def lee de, moo nangam lee, te duñu mas a bàyyi.
Doy na waar.
Duñu mas a bàyyi.
Doy na waar.
Waaw, muy loo xam ne lu am solo.
Gaydel, ñu wax ci santé mentale. Lan nga ñu ci mën a indil?
Santé mentale, maanaam dafa bari na nag ñoo xam ne moom la ñuy dund.
Doy na waar.
Bari na ñoo xam ne moom la ñuy dund. Waxoon naa ko keroog, ma ne gis nga trahison da koy waral. Trahison da koy waral. Déception da koy waral. Am déception ci mbir daf koy waral, trahison daf koy waral. Am na ñoo xam ne bu leen nit trahiré dañuy bëgg automatiquement maanaam trahison boobu jeex ci ñoom. Mooy waral ñuy def loo xam ne dañ koy regretter, def loo xam ne dañ koy réccu. Dañuy dem dugg ci mbir moo xam ne Buñ cay dugg, duñ xam ba xam lii ñuy dugg da leen di gaañ wala da leen di jariñ.
Duñu xalaat daal, dañuy ñëw rek.
Duñu xalaat. Dañuy dugg automatiquement dugg ci. Te mbir moomu ñuy dugg moo leen di gaañ.
C'est vrai.
Trahison yàq na seen xol, yàq na seen dund.
Mais trahison àq la tamit ah.
Bu rëy.
Normalement.
Trahison moom laneen la. Léegi bu ko defee kut ko kut day bëgg loola deñ, mu dem dugg ci keneen, kooko trahir ko trahir bu gën a metti. Moo tax wax naa ko ma ne éviter saa yoo nekkee ci naqar wala situation ngay wut koo xam ne automatiquement da la cee bëgg a jàppale. Parfois nit ki daa war di diglu boppam, di jéem a wéetoo ak boppam.
Reculer pour mieux sauter.
Amut lu gën ci doomu aadama boo nekkee ci jafe-jafe nga wéet sa diggante ak sa borom kese, di xalaat, moo lay dimbali nga mën a dellu si waat. Mais bu nekkee ne da ngay bëgg automatiquement gis nit rek nga bëgg mu fajal la mer woowu noonu, mer bu gën a pire mën nga koo dund ci loolu noonu.
C'est vrai.
Mooy waral am ñoo xam ne day dem ba nga xam ne seen bopp yi dootu fi nekk. Mas naa ci def benn mas naa ci def benn vidéo, am ko ne trahison moo nar a yàq sama àddina te moo nar a yàq sama alaaxira.
Ñu bëri ñu ngi dox seen bopp yi Peut-être nit def na ko, après mu dem moom fay ko ci keneen.
Moo nar a yàq alaaxira mooy maanaam sensé na ko ba pare yóbbu ko ci nit boo xam ne bëggu ko woon a doon. Mu dem ba xelam commencé nag dugg foo xam ne maanaam day génn jëmmi doomu aadama.
Mais loolu est-ce que raison la?
Du
Gaynde, est-ce que raison la? Nit def la tax yow nga dugg ci loo xamante ne ni ëllëg.
Du raison.
Ok.
Parce que nit lépp lu ko sunu boroom teg, lépp lu ko nit teg, da ci day jàpp ne Yàlla ko teg.
Te Yàlla lu mu la teg
Parce que bu neexul woon Yàlla du am. Te da ngay gëm ne lépp lu la suñu boroom teg daa fekk nga attan ko moo tax mu teg. Parfois nga bëgg dara, suñu boroom xañ la ko, te xamu ne xañ Gim la ko xañ moo gën ci yow.
gënul ci yow.
Te xam nga fan nga xamee ne xañ nga gën ci yow? Boo demee ba ca kanam la nga bëggoon, nga xam ne lii loraange woon la ci yow boo ko amee.
Dëgg la, moo tax ñu naan la booy ñaan da ngay ñaan mu gën ci yow.
Lu gën ci yow. Moo tax chaque jour ma di ko wax ne nañuy fàttaliku sunu boroom te di ko sant. Ay waay, doomu aadama daa war di moytandiku di xalab. Sant war na bépp jaam, donte ka ne sax daa am natt bu dalee ci yow. Parce que bari na natt yoo xam ne yaa ngi jàpp ne daa diis ci yow, te suñu borom teg na lu gën a diis loolu sa moroom mu di ko muñ.
Ñàkk waajur dara gënu ko diis.
Ki ñàkk waajuram ci benn bis, ñàkk Waajuram, papaam, ñàkk yaayam, ñàkk magam ci benn bis.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu.
Te pourtant kooku la muy métti la métti la métti la, am na ku ko gën a métti.
Dëgg la.
Lu nit dund rek lu mu tar tar tar, am na ku dund lu gën a tar loolu noonu.
Leer nga wax.
Maanaam teewul mu di ko muñ. Waxoon naa ko ma ne guddi lu mu guddi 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 guddi, yàgg yàgg bés de ba maanaam bët dina set.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga jigéen buy am doom, xoolal ni mu méttee. Matu xoolal ni mu méttee.
Metti moo tax Yàlla après da koy faxas.
Muy jooy. Waaye xoolal bu gone gi génne.
Doo mën a Ah, da nga naan alhamdulilah. nekk ci jàmm.
Li métti métti métti, est-ce que jeexul?
Doy na waar.
Nattu mënta wéy ci doomu aadama. Bu doon ne nit la koy teg sax, nit ka la koy teg, yàgg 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 nattu boobu day jeex. Parce que nit bu lay wax lu ñaaw wala mu di la ko teg, kooku est-ce que day dund wéy di dund? Wala yow da ngay wéy di dund? Yow da ngay faatu bàyyi ko fi, wala moom mu faatu bàyyi la fi, wala natt ba daal di jeex. Yàlla tegul nit lu dul jeex.
Dëgg la.
Jamono saa yoo gisee jamono benn jamono nattu bi di ñëw, xamal ne lu yomb moo nekk ca ginnaaw. Muñ fa mu mettee, baale fa nga mën a fayoo.
C'est vrai.
Bu mettee nga muñ, boo mënee baale, boo mënee fayu nga baale. Adduna nit ñi dañoo toll foo xam ne chaque jour dañuy dëkkee di la tooñ.
Ak a leer.
Léegi nag boo nekkul ku mën a dékku, ku munta muñ, da ngay fayu ba sa xol sensé. Nit ñi dañuy nekk xaj ba pare yow nga nekk jëmm, ñu bëgg laa soppali def la xaj comme ñoom.
Doy na waar de.
Léegi nag boo nanguwul muñ, nanguwoo baale, nanguwoo dékku, automatiquement da ngay dem topp leen.
Yàq sa àdduna.
Yàq sa àdduna, yàq sa réputation, yàqal sa bopp.
Surtout, surtout.
Moo tax bu la nattu dalee, wala trahison dal la, wala déception dal la, am na solution boo xam ne moo gën a gaaw solution yëpp.
Mooy lan?
Mooy solution wu dellu ci sa borom.
Waaw.
Nit dafa war a motiver boppam. Nit dafa war a dund monde spirituel bi nga xam ne monde la boo xam ne ñu bari dañ ko ragal. Maanaam jéem a xam sunu borom. Est-ce que xam nga ne nit ki Xamuñu ko.
Dañuy jaamu sunu borom mais xamuñu ko.
Est-ce que xam nga ne nit ki dina dem sax bu duggee foofu noonu, dina dem ba toll foo xam ne léegi nag dara dootu ko naqareeti.
Dëgg la.
Su nit waxee lu ko neex mu sant, bu ko nit waxee lu ko naqari mu sant ko, dara dootu ko saf.
Mooy dara dootu la saf.
Foofu noonu nag la gis nga la fa yóbbu dimension bu kawe la. Doo yëgati mukk luy nit di wax ci lu ñaaw wala luy nit di wax ci lu baax. Xam nga bu nit waxee lu bon looy wax?
Da ngay xoolaat sa bopp, daane man Yàlla moo ma sàkk, teral ma ba man mënumaa wax lu ñaaw. Kee suñu borom sàkk ko, sàkk ko, teral ko, mu bàyyi teral gi ko suñu borom teral, dem di wax moom lu ñaaw. Waaw, man Yàlla dimbali na man mi, Yàlla dimbali na ma man mi nga xam ne du ma wax lu ñaaw.
Nga sant ko.
Kee nag topp na seytaane bay wax lu ñaaw, est-ce que man du ma sant suñu borom? Méréw ma ko de. Xam nga tax méréw ma ko? Moom foofu la xelam toll. Xam nga moo tax méréw ma ko? Moom loolu mooy loolu la jàpp. Maanaam nit su baaxee day yem ca mbaaxam. Nit su bonee tamit day yem ci mbonam.
Mais Gaynde, dama seetlu benn affaire muy ñi nga xamante ne ni dund nañ, comme ni ko waxee, trahison, dund nañ déception, parce que nit ku nekk ci àdduna rek mës nga ko dund. Mais dafa am loo xamante ne nii boo ko dundee, loolu lépp dootu la safati ci àdduna, muy ñàkk sa waajur bu jigéen. Boo ñàkkee sa waajur bu jigéen, da ngay gis ne yow lu bëree bëri bëri ci àdduna dootu la safati.
Parce que xam nga nit lu génn ci moom rek daa am lu muy def ci moom. Nit lu génn ci moom daa am lu muy def ci moom. Parfois nga gis koo xam ne ku bëri woon bruit wi la, nga jékki-jékki gis mu sedd bu ñàkkee waajuram. Parce que daa am partie boo xam ne waajuram daf koy yóbbaale.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Xam nga ki nga daan gis di bëgg, ki nga daan gis di kontaan, ki nga xam ne moo la teete yar la, ki nga xam ne amul nu lay nit di bëggee ba am mbëggeel gu raw ci waajur. Lu la nit bëgg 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 mënta def sa yaay. Nga dund ak moom ay moment yu neex, dund ak moom ay moment yu metti, mu am ay jaar-jaar yu metti ngir yow. Xoolul lekk, xoolul naan ngir sa jëm. Kooku tey nga dem ba jàpp ne kii sa yaakaar tey mooy taxawu ko, suñu borom jël ko. Am na ñoo xam ne mënatuñoo yëg bànneex. Nit def leen lu leen naqari mënatut a nekk. Nit def leen lu leen neex mënatut a nekk. Ñoom seen plaisir lenn la woon, te mooy seen wayjur, te ñàkk nañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñàkk nañ ko. Benn nattu la Yàlla di teg doomu aadama, te nattu booba du jeex, mooy nattum ñàkk wayjur.
Yàlla nañu Yàlla dolli.
Du mas a dellu si, du mas a dellu si.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne wallaahi boo leen laajoon li gën a cher ci ñoom, ñu jox la ko ngir seen wayjur dellu si waat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Parfois nga wéet, parfois nga tumuranke, parfois xalaat yi bari, parfois stress bi bari, parfois jafe-jafe yi bari, parfois xat-xat yi bari, nga soxla kenn koo xam ne moom rek nga mën a waxtaanal dellu si te doo ko gis, te mooy sa yaay. Parfois nit ñi wax la lu la metti, parfois nit ñi wax lu la naqari, benn baat rek la mën a dellu si te mooy sa yaay. Nga manqué ko. Nattu bu nit dund day jeex, waaye nattu ñàkk wayjur du jeex. Doo gisati kenn koo xam ne da lay bëgg bëggeel gu sincère gu mel ne bëgg gi la sa yaay bëgg. Nga xam ne tey boo jàqee alalam, moom day jàpp ne doomam moo ko def. Soo meree mu jàpp ne moom moo mer, soo bëggee mu jàpp ne moom moo bëgg. Yaay du gis mukk doom di tumuraanke ci kanamam. Lan moo tax suñu yaay saa yu ñu xëyee tooguñ du seen bopp? Seen yëre yu tànk yu metti yi ñuy sol fajar gi ñu jug dem, du seen bopp a tax ñu di ko def de, seenu njaboot a tax ñu di ko def. Moo tax dañuy ñaan ñi fi dese seen wayjur nañ leen sàmm. Ay waay, képp koo xam ne dese nga sa wayjur, maa ngi ñaan sa wayjur gudd fan, maa ngi ñaan sa wayjur wér, maa ngi ñaan sa wayjur am jàmm, maa ngi ñaan sa wayjur am tawféex.
Amiin.
Képp koo xam ne dese nga wayjur, maa ngi ñaan yéene ba nga am ci sa wayjur nga mottali ko. Maa ngi ñaan boo ko bëggee yóbbu màkk, yóbbu ko màkk, boo ko bëggee tabaxal kër, tabaxal ko kër, soo ko bëggee defaral lépp lu wéy lu doom ameel wayjur nga defal ko ko.
Amiin, amiin.
Parce que am na ndaw ñoo xam ne tey seen yitte lenn kese la, mooy teral seen wayjur.
Wallaahi.
Buñ xëyee ci lañ nekk, buñ gontu ci la ñuy nekk, bu ñuy fanaan ci la ñuy nekk. Am nañu gone yoo xam ne seen yitte lenn kese la, mooy teral sa waajur. Moo tax bari na ngay gis gone goo xam ne dañ naan dafa yàkkamti, fekk yàkkamti wut de. Daa gis baat buñ doon wax waajuram mu bëgg koo faj. Doo am lu baax, sa doom du tekki. Wax jooja bay ci ay noppam, mu bëgg koo faj. Xàmmewul xëy, xàmmewul suba, xàmmewul ngoon. Di dangti dangti ngir lu mu teralee sa waajuram. Moo tax ñi jàpp ne mbir mi du baax, ñooñu dañ naan leen rendez-vous 10 ans wala 5 ans, ñu xoolaat ba xam doom jiñ jàppoon ne du tekki, doom jooju mooy ba xam doom jiñ jàppoon ne tekki day wéy di ñàkk a tekki wala. Gis nga, bu doon ne fay Yàlla di defaree am na jaam ñu fa egg, wax ja neex.
Dëgg la.
Waaye fa suñ borom di joxe jaamam, ab jaam eggu fa ba di ko yàq. Dogalub Yàlla jiitu na bëgg-bëggu doomu aadama.
Te bari na ñoo xam ne nag boo leen di gasal kàmb bëgg ñu dugg ca, na nga xam ne kàmb googu yow yaa ci mujj dugg.
Wallaahi.
Saa yu ñu bëggee tàbbu ca kàmb ga, xoolal leeree ñëw nekk ca kàmb ga, ñu jàdd kàmb.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Koo xamul na ko way juróom bootee, moytu ko.
Macha Allah.
Koo xamul na ko way juróom bootee, moytu ko.
Macha Allah.
Du ñëpp la ñuy laal. Du koo gis rek da nga kaa war a wax lu ñaaw, du koo gis rek da nga ko war a toroxal. Am na ñoo xam ne képp ku leen bëgg a toroxal yaay torox, ndax Yàlla nëmmul ñu torox.
Macha Allah.
Bari na ñoo xam ne maanaam ku leen bëgg a muri mbalaan ma nga bëgg a muri, saa yoo ko bëggee muri mbalaan ma du mureeku, ndax sutura si Yàlla la ñu dundee te suñu borom a leen sutura.
Macha Allah.
Moo tax del moytandi ko rek, koo gis rek bëgg koo yàq wala bëgg a dugg ci moom.
Macha Allah. Gaydel, gis nañ fan yi li nga xam ne mënuñu ñàkk wax actualité. Gis nañ fan yi coow li nga xamante ne ni bëri na fi, muy wàllum borom ñaari tur yi ak feebar bi nga xamante ne ni moo ngi propagé wu fi nga xamante ne ni muy sunu réew, ba mu am yenn arrestation yi. Nan nga gisee loolu en tant que Sénégalais, en tant que jeune?
Yar bu dëgër rek.
Yar bu dëgg.
Kase way jur yi, il faut ñu gën a sévère ci seen yar yi.
Mais est-ce que faute waajur yi la tamit?
Faute way jur yi am na ci. Yar dafa am solo de jaari yar lu am.
Parfois nga yar sa doom de, Gaydel, yar ko foog ne nii la mel, fekk na yow nga am ci déception.
Loolu lay nit ñi di wax, parfois nga yar sa doom am ci déception. Mais li ëpp mooy boo yaree mën nga ci am résultat. Xam nga àdduna du lépp day jag. Lee day sotti, lee ñàkk sotti. Parfois nga yar sa doom, lee am ca. Waaye nag kay yar doomam am ci résultat mu ëpp. Yar dafa am solo. Nañuy yaraat njaboot gi. Delluwaat ca nañ daan yare. Bu njëkk, est-ce que bari woon na?
Bari woon na peut-être, mais daaw comme nii ñu koy gisee nii, parce que li ci doy waar mooy ñu siiw rek.
Bu njëkk
ñu naan ñi nga xam ne ñi ci nekk dañu siiw quoi.
Woon loolu bariwul woon.
Parce que xamuñu ko woon tamit.
Jamono ci ginnaaw sax, boo masaan dégg tur wi, jàppe wuñ ko góor jigéen, xam nañu ko jàppee. Comme ñoom kuy gis kuy sol yu xaw a dang sax, dañuy jàpp moom yow la ñuy jàppee Parce que baat bi daawuñ ko dégg lu bari.
Si si.
Moo tax gars yi bi ñu analyser, xam ne Sénégal bokk na ci ñetti réew yi nga xam ne toléré wuñ ko, ñoo ko gën a bañ.
Ah, doy na waar.
Ci jamono yee jàll, ñoom dañoo am benn objectif, mooy fexe ñun bañ gëm ko ñun, maanaam ba baat bi dootul rëyati ci ñun.
Mais loolu parce que instant bi nit ñi léegi dem ba dañ
baat bi, xam nga baat bi dafa baat bi dafa rëyoon ci ñun, léegi baat bi rëyatul ci ñun.
Boo ko déggaat yaa ngi na astafurlah, mais léegi da ngay gis dégg sax.
Am na ñoo xam ne sax ñi ngi commencé nangu mbirum góor jigéen ci seen xol te yëguñu ko.
Ah oui?
Waaw.
Comment ça?
Xam nga tey bu nit ñëwoon ne la gëmoo, jékki-jékki ne la gëmoo Yàlla, da lay metti.
Ah bien sûr, loolu jar na xeex.
Xam nga jar na xeex.
Damay raag, dañuy taxaw jàkkaarloo dóorante ay crochet.
Xam nga jar na xeex. Léegi est-ce que seytaane bi mu xamee ne nit ñi mënut a jaar foofu, xam nga fu mu jaar? Di leen def loolu, leen di weddi loo Yàlla te duñu yëg ne ñu ngi weddi Yàlla.
C'est vrai, nangu naa loolu.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci jiite lu mel ne wàllu góor jigéen ak yooyu, dañuy fexe di ñu nanguloo loo xam ne gëmuñ ne, jàppuñ ne lii ñu ngi koy nangu te Maa ngi ñëw.
Mais nan lañ ñu koy nanguloo?
Xam nga bu njëkk baat bi boo ko masaan dégg day rëy ci yow. Léegi baat bi rëyul ci ñun. Gis nga bi liy xewee, xoolal ni ko Sénégalais yi jëlee. Xam nga nan lañ ko jëlee? Comédie.
Waaw, c'est vrai, ñi di ko def ay challenge. Gis nga ni ma ko watee.
Nga gis koo xam ne sax danaan man dëgëruma woon, waaye fi ne faaw ma dëgër.
Waaw, góor day dëgër.
Naan góor day dëgër. Léegi est-ce que xam nga loolu noonu fan la ñuy yóbbu? Ci léegi commencé nañoo miin ne baat bi léegi bu ko nit waxoon dootul rëy ci yow. Léegi ñëpp nangu nañ ko. Moo tax seen mission mooy dañuy fexe yenn personnalités yi bu leen dalee ñuy génnee lu baax luñ defoon.
Comment ça?
Tey bu nit defee lu mel ne góor jigéen, ñu génne, ah, ñu ne kii de defoon na lu baax de, lu am solo la defoon, lu baax. Léegi buñ génnee lu baax loolu noonu, kenn daan ne waaye kii lu baax lii mu defoon nii, lii ab faute la rek. Est-ce que Sénégalais yi waruñu ko mën a nangul loolu noonu?
Ah oui.
Am na ñoo xam ne seen xel ci loolu lay nekk, comme ñoom gis nañ ne maanaam kee moo jàppale woon sama nangam, kee moo jàppale woon sama nangam, automatiquement message bi mu bëgg mu jàll mi ngi jàll. Te yow yërmande ji ngay commencé am ci moom mooy waral ngay commencé yëg ci sa xol ne lii daal benn défaut la boo xam ne war nañ ko mën a jéggal. Ci sa xol ngay nangu ne mbir mi yaa ngi koy accepté ci sa xol yow te yëgoo ko. Moo tax dañoo fexe ba gëmloo ñu ko, fexe ba tur wi buñ ko déggee dootul réyati ci ñun. Te nit la Yàlla bindee noo xam ne frontière bépp frontière bu mu nekk rek, bu amee la mu fa bëgg day continuer dellu ci beneen frontière.
Maanaam lu mu dugg rek day jéggi loola, delluwaat feneen. Léegi il suffit que nag ñun ñuy dégg tur wi, bu yàggee xam nga lan moo ñuy dal? Dañ koy gis ci koñ bi, te loolu mi ngi commencé am di jëflante.
Ah, mu ngi am kay bu baax.
Xoolal, di jëflante ak moom, duñ ci am benn problème, benn problème. Léegi nag gis nga yooyu, bu mu demee ba ci kii, société bi lay commencé yàq.
Ah, société bi kay commencé naa yàqu na, wax dëgg Yàlla nag.
Coow li li muy bari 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 bari, daanaka déggoo fi ku ne góor jigéen moo tax muy wax de, feebar la ñuy wax de.
Ah bien sûr, parce que boo waxee dañ naan affaire c'est comme ni ñu ko waxee rek, homosexualité c'est tolérant, mais
Non, loolu sax garaawul, am na lu loolu garaawul. Am na lu Sénégalais yi di wax, xam nga lan la ñuy wax? Mooy bu deen wàllu góor jigéen sax, loolu waxuñu ko, waaye li fi nekk dafa Ñu ne lan moo sérieux?
Waaw, c'est ça, loolu.
Ñu ne feebar bi moo sérieux. Léegi ñoom feebar bi lañ sérieux, waaye la ñee di def moom sérieux wut ci ñoom.
Ah, doy na waar de, doy na waar.
Kon bari na ñoo xam ne ñu ngi commencé nangu.
Wala.
Te nag naa la xamal ñaar, naa la xamal ñaar. Ñoom dañ ñoo raw du baree baree bare bare. Ñoom dañoo tardé. Ñoom ñi nga xam ne ñoo seere yu ni mel. Dañ ñoo raw. Dañoo tardé, ñun dañoo tardé. Instant yi ci futilité lañ nekk. Ñoom ñuy dugal seen message ak seen mission. Li ñu bëggoon lu ci ëpp réussir nañ ko.
Bien sûr. Bien sûr.
Instant yi nii am na ñoo xam ne tey bu ñu leen tey woon fii Sénégal, ay héros la ñuy doon bu ñu génnee ci ñoom.
Doy na waar.
Parce que mission bi ñu bëgg am nañ ko. Ñun dañoo tardé ci côté boobu noonu. Te ñu ngi ñuy nax di ñu transmettre message yi muy jàll te yëguñu ko. Tey wax ni nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Am na solo li nga wax, mais tey jii gis nañ assemblée, ki nga xamante ne mooy le premier ministre, dégg nga li nga xamante ne ni wax na ko. Nee na mun duñ ko criminaliser, mais mën nañ yokk peine bi. Nan nga gisee loolu tamit, wax jooju?
Waaw, digloo gu ma ko nag. Ah, moo ko digloo dinaa xool ba xam lan, parce que wax ji dégguma ko. Man maa ngi damaa ñëw rek nekk ci yitte rek, ñëw rek.
Mais pour yow, ci sa côté, wàllum homosexualité dañ ko war a criminaliser wala dañ ko
Mooy war a criminaliser. Dañ ko war a criminaliser, amul werante. Man waroon naa nekk kenn ci réew mi ñu xool. Kon moom man moom xam nga dafa am loo xam ne bakkan lay laaj. Bul xalaat kee dama cay mere wala kee dama cay bàyyi, wala su ma ko defee nangam jee dama koy nangam ak ay xaalis bañ ma doon jox du ñëw. Yàlla ëpp doole lépp. Suñ borom moo yorum réew te moo koy sàmm. Bu ñu waree dund, ñee mënuñ ñoo tey dund. Comprendre nga? Waaye nag li ma gëm, nga xam ne man moom laa gëm, mbirum góor jigéen dañ ko war a criminaliser fii ci réew mi. Ku ko defati ñu à vie.
Mais tur yu sell yi nga ciy dégg, ay tur yu sell nga ciy dégg.
Ah.
Ay tur yu sell.
Mais tur dëkkul fenn, xam nga mbaax dëkkul fenn.
Ay nit yu siiw.
Mbaax
ñoo xamante ne nii tey jii ah.
Mbaax dëkkul fenn.
Mais loolu nan nga ko gisee, Gaydel? Gaydel, nan nga gisee loolu?
Mbaax dëkkul fenn.
Ay nit yu siiw, nit yu siiw.
Mais
yoo xamante ne nii xoolal, gars yi dañ leen di suivre.
Mais mbaax dëkkul fenn.
Ñu leen di tudd ci yooyu.
Mais àdduna saa yoo xëyee gis lu lay gën a bett.
Ah.
Chaque jour ngay am mbetteel. Ba pare mbaax moom dëkkul fenn.
Doy na waar.
Mbaax dëkkul fenn. Li ñuy ñaan rek mooy suñu borom di ñu suturaal.
Amin, amin, amin.
Waaw, li ñuy ñaan mooy Yàlla di ñu suturaal, waaye mbaax moom dëkkul fenn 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 fenn.
Amiin.
Waaw, en tout cas lu ñaaw la, lu ma ñaaw la.
Trop trop.
Lu ma ñaaw la.
Waxtaan bi neex na trop, mais waxtu bi moo ñu xaw a dab. Ah, ba lay remercier bu baax, ah Gaydel, di la jaajëfal. Bu fekkee am na tamit loo xamante ne bëgg nga ko tàggatoo tamit, amul problème.
Waaw, di sant rek, xanaa di leen woo rek, yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci benn programme bu mag, programme bi may amal Gambie, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, da ngay am programme.
Waaw, 4 avril.
Incha Allah.
Bu dee ci Gambie ñoom 4 avril lañ gën a xam, incha Allah.
Ok,
muy amee fële ca Kairaba Beach Hotel Conference Hall, incha Allahu rabbi, fële ca Sénégambia. Ñu koy amalee foofu noonu, incha Allah. Thème bi ren ñu dippee ko jàmm ak yokkute, mooy la paix et l'innovation.
Macha
Incha Allahu rabbi, ñu war a fa waxtaan waxtaan wu am solo. Gambie ji yëpp di ko waajal, macha Allah rabbi, muy bis boo xam ne bis bu mag la, comme ni ñu ko defee woon daaw Sénégal.
Incha Allah.
Ñu fas yéene ko defee Gambie ci kàttanu sunu borom, di ci woo Gambie yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Incha Allah.
Te aussi ñi nga xam ne dañoo soxla am ticket, incha Allah rabbi, comme ni ñu ko waxee woon, mi ngi ci IPS, incha Allah. Fépp foo xam ne ndawi IPS ma nga fa, boo demee di nga am ticket bi, incha Allahu rabbi, ci kàttanu sunu borom.
Ñu ñëw jàmm. Ñu indépendance Sénégal Gambie, incha Allah. Sénégal bi, macha Allah. Ñu fas yéene
Kon rendez-vous le 4 avril.
Rendez-vous le 4 avril woo Sénégal 7.
Gambie Avec Gaydel, Ñun ñëppay ñëw.
woo ñëpp, macha Allah. Bàyyiwuñ kenn, macha Allah rabbi.
Incha Allah. Ok, allez, merci beaucoup Gaydel, ñu ngi lay remercier bu baax. May remercier aussi caatu kër gi, ah, ki nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw écran bi, ah, muy Tuuti, ah, la belle Tuuti, maa ngi lay remercier bu baax. Di remercier Thiaw, ah, waaw, Gaydel nee na mu ngi lay remercier aussi, ah, bu image bu rafet rek moom la, ah, di remercier Mourid Sadikh, ah, Thiaw.
Mourid Sadikh. Thiaw, Thiaw, waaw, Thiaw, maa ngi koy
Thiaw Gaydel mu ngi lay remercier. Ok, allez, merci beaucoup, chers amis internautes Sénégal 7. Voilà, loolu la ñu indiloon tey, ñu àndoon ci ak Gaydel, ñu leen di jaajëfal beneen yoon, incha Allah. Allez, merci beaucoup.